Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum yéen sama mbokk yi, man seen xarit Ndeye Khady, man maa ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo bu bees, indil leen tey suppu kànja. Waaw, di leen nuyu nag, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen wax ni gis naa jàppale bi, yal na Yàlla yokk te ñu gën a yokk abonnement yi ak cloche yi ak like yi. Waaw, léegi toujours ak seen waañ sama naar Khadija, ma leen di wan ay ingrédients yi ma indi pour toggal leen suppu kànja bu jaar yoon daal, incha Allah. Léegi suppu kànja moom, comme niñ ko xamee, ay ingrédients yooyu boole la. Yaa xam da ngay def suppu kànja bu nga xam ne jën kese la, marisco kese la, maanaam fruit de mer, wala bu nga xam ne danga koy beneen façon bu nga boobu tam dinaa ci ñëw ak yéen, bu nga xam ne danga koy rax ak ay yeelu nag wala yeelu xar wala yeelu gàtt daal. Mais man bi ma taamu tey mooy bu nga xamante ni fruit de mer kese la. Voilà, mooy comme yi ngeen gis nii. Waaw, am nañ suñu jën bu fresh, mi ngi nii dooraat. Man dama tàmm jën bi, jën bu fresh. Am nañu suñu comme fumé bu Mauritanie bi. Waaw, di nuyu sama jabar jooju noonu, soxna Awa, moo ma ko doon jëndal ca Mauritanie. Awa, maa ngi lay nuyu di la ziyaar, yéen a ngi yéen Maam Jaar ak Khadija. So comme fumé bii nii mooy bu Mauritanie bi, xam nga mooy bi ñuy xar ci digg bi fumé ko, bokkul ak bu Gambie bi. Gambie tamit am nañ beneen bu neex bu nga xam ne dañ koy dagg ci digg bi noonu, duñ ko tàcc daal, mais yëpp a neex, boo ci am baax na. Mais comme fumé am nañ suñu kànje, voilà. Waaw, am nañ fii suñu marisco bu ñu jaxase, lu mel fruit kii bi, fruit de mer bi, lu mel ne kii tuufa, yoxos, paañ ak yéet bu sew bi, yéet bu nga xamante ne que si tuuti tuuti daal baax na ci. Waaw, am nañ fii suñu tiir, xam nga suppu kànja moom tiir a ko yor. Am nañ tiir, am nañ fii suñuy crêpe, ñu koy wax kala kii calamar, calamar lañ koy wax ci espagnol fii nii. Crabe day jaay ci marché yi, am na bu sew, am na bu dijj, mais man bi ma taamu crabe bu dijj bi moom laa taamu, ñu koy wax calamar fii ci espagnol. Dégg nga, am nañ suñu netatu. Netatu bi maa ngi ci taamu bii nga xam ne mooy netatu Mali bi. Waaw, dafa xeeñ neex lool. Am nañ suñu laurier. Laurier mooy ku ne xam na ko laurier, parce que am nañ bu wow, am nañ bu tooy. Ñun fii dañoo am bu tooy bi, moo tax ma préféré man bu tooy bi nii, dafa ma xaw a gën a daal ak sa xorom. Waaw, am sa tamaate, waaw, am sa soble bu jaar yoon ak sa poobar ak sa kaani, laaj bi am na tuuti gambas bu sew bi. Waaw, mooy crevette bu sew bi jóge Sénégal. Lépp rek ñu ba fas yéen ko ca nokkos ci biir, bëgg leen a toggal suppu kànja bu jaar yoon. Léegi laaj jeeg roof bi ma la waxoon nii, nokkos bi dama ko mujj defaral par benn yoon, benn nokkos bu nga xam ne mi ngi nii pare na. Nokkos bi day am kaani bu verte bi, day am poobar, laaj, xam nga jaxase ko ba mu saf rek, tegal na nokkos ba mu saf rek. Léegi comme ñu commencé, bismillahi rahmaani rahim, taal suñu gaz. Le temps que ngay taal sa gaz di kii, nga daal di essayer dagg sa soble. Boo daggee sa soble rosi ko. Ñu bari nag suppu kànja dañ koy ñulug noonu, am na beneen façon bu ñuy ñulug, man dinaa ci ñëw ak yéen beneen yoon, mooy bi nga xam ne moom la ñuy toggee yeel yi. Boobu moom da ngay ñulug rek sëmbax ci say affaire, jaarale ko yoon, booba day neex. Waaye bii man tey dama see taamu def ko suppu kànja bu nga xam ne moom lay gën a faral di togg sax. Waaw, muy bi ñuy rosi. Ko defee da ngay taal sa gaz, bàyyi muy tàng tuuti, xam nga diwtiir moom soxlawul tàngaay bu bari. Voilà, nga daal di ñëw.
Dagg sa soble ba mu jaar yoon. Dagg soble moom, ku ne yaay xam sa système bopp rek. Le temps que ngay kii, bàyyi cin bi muy tàng noonu, nga daal di dagg sa soble bu jaar yoon. Yaa xam nu mu la gënale soble bi, parce que da koy gën a faral rek après. Day néew, day bari, day nu mu tuddati feeru. Boo daggee ni sa soble ba mu jekk rek, tombe cin bi di xaw di wow tuuti rek, nga daal di jël sa Léegi mi ngi nii, am nañ suñu soble ba mu bu ñu dagg dagg bu yem. Waaw, nga daal di jël sa kii. Nga daal di jël sa tiir, wàññi ko, def ci. Tiir moom dañuy préféré nga def ci genn wàll gi léegi ba nga kii, parce que day dikkaat, moom day dikkaat après. Waaw, tiir bi comme soxlawuñu tàngaay bu bari nag, moom boo defee nii rek mën ngaa def sa soble muy jógaale moom ndànk, ndax tiir xam nga kenn du ko tàngal ba mu tàng. Voilà. Boo paree jël sa tamaate def ko ci. Liñ ci jublu mooy soble bi moom teel a nekk lu nga xamante ni que si day lax ba pare du kii. Voilà, nii lañ koy defee. Léegi lii nii danga koy bàyyi tuuti mu xaw a doore nag. Waaw, tuuti mu xaw a lax ba lax, nga xam ne soble bi moom daanaka bu suppu kànja bi pare day fekk ni yow soble bi presque seey na ci biir. Voilà, léegi ñu defandi nii suñuy bagage ndànk-ndànk. Waa, ñu continuer ba tey sama mbokk yi. Léegi bu fekkente ne gis teg nga soble bi nii ba mu commencé lax rek, waaw, bala muy doore bu baax a baax da ngay def sa tamaate. Def sa tamaate normal. Voilà. Léegi boo defee sa tamaate nag, jël sa kuddu daal di koy yëngal ndànk. Ba mu tas, parce que kii tamaate bi nii dafa war a dog comme tamaate ceebu jën rek. Rosi la bu nga xam ne da koy rosi normal comme kuy rosi ceebu jën, mais li ci ëpp solo mooy mu dog. Bu dogee rek fa la cafka kii bi suppu kànja bi di génne. Mooy suppu kànja bu ñu rosi daal. Dina am nag yeneen suppu kànja yu ma leen di indil yu nga xam ne yooyu moom day ànd ak ay yelu mboteeg yooyu, te kenn du ko kii, kenn du ko rosi. Léegi bu ma defee sama tamaate fort boobu pare, mën naa jëlaat sama beneen tamaate bii nii nga xam ne tamaate frito la.
Daal di ko ci dolli pour mu gën koo jox saboor daal. Voilà. Rosi ko rosi bu jaar yoon. Suñu première partie nañ ko def nii ci rosi bi. Gisoo beneen kii la koy joxaat bu fekkente ne que si dañ koy dolli tamaate boobu noonu. Waaw, damay taamu nag fii nii dama ko fay fekk tuuti rek ak tuuti xorom, comme yi ñu dajale yii nii yëpp, géej yeeg marisco yi ñu dajale yëpp dafa am xorom. Xorom moom da ngay éviter nga def tuuti rek. Boo paree di nga am temps bu desee, boo demee ba def ci say affaire ba mu pare te kiiwa boo nga soog a nga te xorom bi doyul nga soog a dolli. Mais fii nii booy rosi pour soble beeg tomate bi mu saf, foog nga def sa tuuti xorom, mais bu mu bëri nag, tuuti, ndax yi ñëw yëpp dafa ànd ak xoromu boppam. Waaw, mooy géej gi beeg, xam nga, comme fumé beeg marisco bi ñu dajale nii kii ko ay ñoom seen yoxos ak tuufa ak yooyu yëpp dafa am xorom boppam. Li ci gën a sonal nit ci liggéey moom mooy paañ bi. Xam nga paañ place su géej lay nekk, donc dafa laaj ñu koy raxas raxas bu jaar yoon, nga xam ne daanaka day def da ngay def ay ndox di jàmb di kiiwaat. Mooy paañ bii nii, paañ bi moo gën a jafee kii, parce que léeg-léeg suppu kànja nga lekk suppu kànja, des fois mu xaw la baare ay donju suuf yu ci nekk. Jógewul fenn, mi ngi jóge fii, mi ngi jóge ci ndo bagage yi nga xam ne ci buntu géej la jóge, te buy ñëw day wow. Waaw, lu sell la nag, mais ku ne xam na ne suuf da ciy am, mooy suufu géej boobu noonu. Boo koy raxas danga koy raxas di ko yaak di yaxar raxas di yaak ndànk ba mu set. Moo ma gënoon a sonal ci partie tey bi. Voilà.